Mbëri am nañ njiit, Gris Bordeaux moo seen njiit. Buñ indee benn règlement, woo ancien gloire, woo Gris Bordeaux, yaa ngi comprendre, ñu waxtaanee quoi.
Coach écurie yi.
Voilà, coach, parce que xel doy quoi, xel moom gaan du doy. Noonu la demee, ñu waxtaanee quoi, ñu trouver benn solution. Mais doo tëj sa bureau rek, génn sa règlement, ñëw toog quoi. Man loolu d'accord moo si.
Ama ne instant nii loo koy defalee?
Waaw, di ko wax mu jàppaar rek, na jàppaar rek, champion la. Ama neex moom saa yi champion la. Man moom victoire bi ma gën a neex mooy bi ñu la jox si biir géew bi, nga dem fere ko ak say mbokk ba victoire bi sàlli. Ah, foo taxaw ni nga def sa recours naan da jox nañu victoire, foo taxaw ni jox nañu victoire, damay taxaw ni maa la daan. Man moom loolu laay wax.
Yow foofu nga ko wékk.
Waaw.
Ah, mais ñee.
Lamañ bu rëy la rek fii, lamañ bu rëy la rek.
Mais bu du bokk buñ koy bind say CV.
Fii saay boole.
Nga ci boole de.
Lamb ji lamañ bu rëy kese la. Foo taxaw ni maa la daan, fu ma taxee si wet gi ne maa daan kee.
Te ku waxul doo bëri.
Voilà, ba ma ñoo ngi ni fokk taal micro mi wax maa daan Modou Lo. Waa jeex na, lamañ bu rëy kese la di. Gars yi seen lamañ bu rëy la yor de. Foo taxaw ni yaa ma daan, moo taxaw ni maa la daan, kenn mënu si dara.
Avant ñoo ñëw si Ama Baldé Franc, dañuy wax ci cas.